Waaw, merci beaucoup. Maa ngi nuyu waa Yoff yëpp, di delloo njukkal le monde sportif, en particulier waa Rafi. Ñaar ñoo ma impressionné si Rafi, muy éducation ak discipline. Discipline, tey def nañu seen tournoi ci jàmm comme niñ koy defee at mu jot. Beneen bi mooy wàllum njàngale mi. Rafi mu ngi jàppale ay ndaw ci école Magnon Lay, su ma jumul, ñuy sàkku xam-xam ba noppi di tette day ci football. Donc loolu kuréel la boo xam ne jàpp naa ne seen liggéey, liggéey bu service public yi waroon def la, maanaam état ak mairie, te ñoom ñu ngi siy jiitu di ñu si jàppale. Donc vraiment dañ leen di féliciter ci taxawaay bi ñu am, di leen encourager, di renouveler malgré difficulté l'engagement de la mairie aux côtés de Rafi. Maanaam tey fas yéene nañu gën a jokkalante ak ñoom ci li nga xamante ne mooy suñu wareef, suñu diggante ak ñoom, ngir mën leen a dëgëral, mën leen a saxal. Donc ils sont une fierté pour le monde sportif yoffois, pour le monde sportif même du Sénégal, je dirais, parce que li ma ko sànq rek, dañu boole ñaar: discipline ak éducation. Macha Allah. Nañu roy ci Rafi, day dellu ci sama njëlbeenu kàddu, mooy discipline. Te ñoom bi ma leen xamee ba léegi, balaa may nekk maire la, discipline la ñu mas a ràññee ci ñoom. Suñu ay mag lañ, suñu ay kilifa lañu. Donc na jeunesse bi xool ci ñoom, ràññee ñoom seen taxawaay, te di fàttali ne ñoom ay vétérans lañu, joué nañu nawetaan ci dëkk bi te jàmm moo doon am. Donc vraiment ñu ngi ci tàllal loxo jeunesse bi, ñu ànd ci xalaat ak taxawaay, topp seen ginnaaw pour li ñu xam ci sport, ci football, ñu mën ko mettre au profit des Yoffois, incha Allah. Bu ko waa Yoff bëggee, ñu def ko. Ñun askan wi lañ fi nekkal, jeunesse bi lañ fi nekkal. Lu ñu joxañ te mu mën a nekk, dañ ci ànd ak ñoom. Donc loolu fan yi di ñëw war nañu def bëccëg boo xam ne dañuy dajeek le monde sportif yoffois, incha Allah. Buñ ko fa tegee, bu ci acteur sportif yi àndee, ñu àndandoo def ko. Mais déjà jël naa Rafi comme conseil technique ci wàllu boobu, coupe du maire boobu, incha Allah. Waaw, mooy li ma wax rek sànq, Rafi, discipline, éducation. Dinaa ànd ak ñoom ci wàllu li ñu bëgg a def, muy coupe du maire bi ndawu Yoff bëgg, ñu ànd ci ak ñoom ci seen xarañ ak seen xam-xam ak discipline bi ñu organiser seen kuréel, ñu mën koo impliqué ci loolu nga xam ne mooy suñu mbébét, ñu ànd ci ak ñoom. Te di tàllalaat loxo waa Yoff yëpp ci ñu ànd liggéey suñu dëkk, boole kook mag ñi, parce que ab defarub dëkk moom, mag ñu jëkk ñi la, mag ñu démb ñi, magi tey ak gune yi suba. Donc loolu mooy li ci am solo, ñu ànd ci vraiment ñun ñëpp def ko. Vraiment di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne xaw na tey, di féliciter ASC Ndangaañ Gent aussi, di leen encourager, macha Allah.
Et toutes nos félicitations, on les dit à l'ASC Genta aussi. Ils n'ont pas démérité. Voilà, Mansour na ñëw nii. Kaay nii, kaay nii. Ñu def leen kii bi. Taxawal noonu, taxawal noonu, def ko rek, taxawal noonu. Gars yi, wuy leen, wuy leen, wuy leen. Ay ci joueur, wuy leen fële, wuy leen fële. Allez, toutes nos félicitations. Merci.
Waaw, bon, tey jii vraiment final bi dafa nekk benn affaire boo xam ne dafa rëyoon si ñun, parce que dañoo am ay dirigeants yoo xam ne vraiment dañ si jóge, ñoo xam ne dañ doon sonn si ñun, ku mel ni Babacar Diop Koura ak tonton Mbaye Diouf ak suñuy ancien collègue ay Omar Bey, xam nga, ay Mendez, ay grand yoo xam ne dañ nekkoon si équipe bi, vraiment doon sonn si ñun. Donc final bi ñoom lañ ko doon jouer tey. Vraiment boo gisee penalty bi marqué gagné, ma jog jël bal bi, masuma dugal penalty ba may jouer nawetaan sax, mais il fallait que tey pour rek honorer dese yooyu ñuy dem, pour rendre leen hommage, moo tax ma siif bal boobu dem def si sama kéemtalaay kantan. Vraiment ñu ngi remercier aussi les organisateurs si tournoi bi, waa Rafi. Vraiment affaire bi jaar na yoon, macha Allah, joué nañ ko si kaf ak ree, xam nga, amul benn coow. Vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax, kontaan nañ. Et puis Mbengeen aussi ren nawetaan yi dafa doxul, cadet dañ toog, senior toog, donc fallait que vétéran jël benn coupe au moins, ñu jéem a sauver l'honneur quoi. Waaw, non, jeunes yi foog ñu xool si lii nii, parce que football kaf ak ree la. Man boo xoolee ñun vétéran yi, da ngay xool ku dëkk Mbengeen day dem di seeti ku dëkk ba Tongoor. Man li ki muy toog kii sama grand la, Ngapparu la dëkk, man Mbengeen laa dëkk. Rivalité bi am si ñaari quartier yi masul feeñ suma diggante maax kii ak keneen ak keneen ak keneen. Donc jeunes yi dañ war a xool si ñun, parce que football kaf ak ree la rek. Sport boole la war a defar, mais pas yàq. Bu demee ba yàq rek mën nañ ko bàyyi. Ñun moom sincèrement message boobu la ñuy lancé, na jeunes yi gën a conscient, xam ne àddina amul solo, sport pour folo. Waaw, loolu daal laa si am lu may wax. Waaw, kontaan.